Dal leen ak jàmm, ñu dikk ak yéen ci li gën a fës ci yéenekaay, doore ko ak Vox Populi mi xëy nag fësal ci xëtam bu njëkk nataalab njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mi nga xam nag moom daal dinay bind ñi nga xam ci ñoo di administration sénégalaise, daal di leen yëbbante benn bataaxal, di leen xamal ci boobule bataaxal de ni dañu war a nag jubal ci ni nga xam te ni noonu la ñuy liggéey ci biir réew mi, ndax nag ak jub ci biir administration publique day loolee du nekk loo xamante ni ak tànneef la, waaye obligation la war a doon ci bépp doomu Sénégal boo xamante ni rek yaa ngi liggéey ci biir administration bi. Moom njiitu réew mi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di leen jébbal boobu lépp bataaxal rek ngir ñi nga xam te ñoom ñoo nekk liggéeykat yi ñu daal di ci gën a sukkandiku rek ngir mën a defal seen liggéey ci na mu gën a jaare yoon. Vox Populi nag daal di dikkaat ci li nga xam te moom moo nekk boobu lépp bataaxal. Sud Quotidien moom nag xëy ci li nga xam te moom moo di wàllum pension, wàllum loyer woto ak li nga xam te moom moo nekk wàllum kaaraange gi nga xam te ni moom la ñuy jagleel ñi fi nekkoon ay njiitu réew. Sud Quotidien ne ñu dee ñi nga xam te ñoo fi nekkoon ay njiitu réew de, ñoom nag à la retraite bu ama am solo la ñu am, ndax nag lépp loo xamante ni jëm na ci wàllum pension dinañ leen ko jox. Bu fekkente dañuy fayub loyer tamit, nguur gi moo leen koy yoreel, jox leen ay woto, waaye tamit bu nuppi daal di yor seenu kaaraange, fexe nag ba lépp loo xam te nekk na ay aajo ci ñoom, nguur gi daal di leen koy fajal. Le Quotidien yéeni kaay ne ñu nag lu jëm ci wàllum ministère de l'Économie et des Finances, les nouveaux termes de change, maanaam nag jëriñ yu yees yi nga xam te moo yor lu jëm ci wàllum koom ci biir réew mi di Abdourahmane Sarr, nee na nag li nga xam te ni moom mu nekk yitteem fi mu toll ji nii mooy fexe daal ba sunum réew dootul jiggaani leen, waaye tamit dootul sukkandiku ci beneen réew boo xamante ni dafay wéeru ci moom ngir daal di jëm ci kanam. Cheikh Diba ne ñu nag ministère am day dina def kéem kàttanam ba li nga xamante ni moo di ab xeex te gouvernement bu yees bi soobu ko ñu daal di koy gàññe. Nag Moustapha Ba ne ñu nag li nga xam te moom moo di ëllëg dinañu àtte ba xam ndax nag li nga xam te ñoom ñu ngi koy dig askan wi fi mu toll nii ñu ngi koy def am déet. Waaye tamit ci biir Le Quotidien yéenikaay ñu mën ci gis nag njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xamante ni nag bëral na ab bataaxal jagleel ko ñi nga xam te ni ñoom ñoo di liggéeykatu Sénégal, di sàkku ci ñoom rek ñu daal di jubal tey tamit fexe ba lépp loo xam te ñu ngi koy def mu ànd ak transparence ci biir réew mi, di leen xamal nag loolee du ak tànneef, waaye loo xamante ni les mënta jéggale doon. L'As Quotidien moom nag dafa xëy dikkaat ci li nga xamante ni mooy coow li doxoon ci yenn ci imam yi ci biir réew boobu Sénégal, ñu doon sàkku nag ci njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir mu dimbali leen ci suukaru su koor gi. Loole nag L'As Quotidien xëy na nag daal ci dikkaat bu yaatu yaatu, waaye tam indi ak xëcc ak pëccëxoo boo xam te am na ci wàllum suuf fa nga xam te moo di ci Kër Moussa. Mu ne ñu nag benn tool boo xamante ni nag toll na ci 90 hectare, moom moo indi ay jafe-jafe ci biir dëkk boobule. Nag L'As Quotidien xëy na def ci ab jàngat bu yaatu. Lii Quotidien nañu nag jëwriñ yi nga xam te ni fi mu toll nii nag mënees na jàpp ni dañoo nag dañoo bëri wax lool, ndax nag loolee ànd na ak rupture am déet. Xëy na nag def ci ab jàngat bu yaatu. Abdourahmane Sarr ñu ne day bokk na ci jëwriñ yi nga xam te ni moom moo ëpp lu muy wax, te moom nag mooy jëwriñ ji yor lu jëm ci wàllum koom ci biir réew mu Sénégal. Birame Souleye Diop moom itamit nekk jëwriñ joo xamante ni ci fan yi ñu génn nag daanaka coow lu bëree bëri sax la ay kàddum jox ci biir réew mi, gannaaw ba mu ne sunum réew de dootul nangu ñi nga xam te ñoo di ay jëwrinam ñu di leen di duppe, di leen bàjjanale ak ndeyale ay xew-xewu àdduna lu ci deme ni làmb, waaye tamit ay football. Lii Quotidien ne ñu nag jëwriñ yi nga xamante ni mën na seen jàpp ni dañoo bëri wax daal mën nañu roy ci nga xamante moo di njiitu réew mi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Lii Quotidien ba tey fësal ci xëtam bu njëkk nataalub Mame Mbaye Niang mi nga xamante nag jàpp nañ ni Cour des comptes de daf ko daal di seetal rek lépp loo xamante ni doon nañu ko jiiñ ci détournement de deniers publics ci dossier ba nga xamante moo di boobu Prodac. Nag Cour des comptes de li nga xamante ni fësal na ko mooy lu ni mel nag amul. Waaye tamit lii Quotidien dikkaat ci bataaxal bi nga xamante ni njiitu réew bi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina koy jagleel ñi nga xam te nag kon ñoo di liggéeykat yi. Libération yéeni kaay nañu Diomaye Faye fixe le cap, moom nag daal dina bind ñi nga xam te ñoo di liggéeykat yu Sénégal ngir sàkku ci ñoom ak jub ak jubal. Bataaxal bi nag fi mu toll nii ñoom ñëpp la ko daal di yónnee, ñoom ñëpp jot nañ koy tamit. Moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal li nga xam te ni moo di xàll bi nga xam te rëdd na ko ngir jaaral fa réew boobu Sénégal day fi mu toll nii mu ngi sàkku ci ñi nga xam te ñoom ñoo di administration publique bi, ñoom ñëpp nag ñu daax di ca jaar, fexe nag ba benn jafe-jafe du ci am. Waaye tamit képp koo xamante yaa ngi liggéey ci turu Sénégal, lépp looy def rek mu ànd ak transparence, mën ca teg gët, waaye tamit mën a saytu naka lay doxee. Le Soleil yéeni kaay moom tamit dikkaat na ci mbir moomu la dey, mu nañu dee njiitu réew mi mu ngi sàkku ci ñi nga xam te ñoom la ñuy wax ay agent de l'État ñu gën a farlu ci li nga xam te moo di ak jub ak ko jubal, waaye nag fexe ba lépp loo xam te ñoom moo nekk seen yëngu rek ñëpp mën ko saytu, maanaam wàllum transparence. Waaye tam ci biir Le Soleil yéeni kaay ñu mën ci gis jëwriñ ju yor lu jëm ci wàllum communication ba léegi di Alioune Sall mi nga xamante nag moom jibbal nañ ko ay lengem démb ngir mu tàmbali ab liggéeyam. Moom nag mu bëral li nga xamante ni moom moo di ay chantier yu yees yoo xamante fas yéene koo def ci bànqaas bi nga xamante ni moom la ñu ko dénk ci biir nguur gi. Révélation yéeni kaay nañu dee lu jëm ci wàllum dëkkuwaay ak cadre de vie, jëwriñ ju yees jii di Moussa Balla Fofana day fi mu toll nii nag pare na ngir daal di fexe ba lépp loo xamante ni moom moo ca waaw mu daal di koy def. Révélation yéeni kaay nañu day le ministre Moussa Balla Fofana fixe ses priorités, ñu mën ko lire ci biir.
Biir journal bi Dépêche yéenekaay nañu nag am ndaje daal am na ci diggante gi nga xam te moo di ilimaani jëwriñ yi di Ousmane Sonko ak Serigne Mboup. Te nag bu ñu xoolee rek ni nga xam te noonu la ndaje ma demee rek, mënees na jàpp ni ëllëg yi nga xam te moom la ñu dëgmal ci diggante ñaañu lay ñaar, mënees na ci xaar sax ñu dem ba bokk di liggéey. Bés bi yéenekaay moom nag xëy def jàngat bu yaatu ci li nga xam te moo di caq or bi nga xam te moom la ñuy takkal njiitu réew bi bu fekkente ne nag jël na jongante yi ba ñu war ko daal di samp. Mu ngi xam le rek ne ab cadeau boo xamante ni suñu bokki pël yi ñoo ko joxoon ki nga xam te moo di président séeréer bi di Léopold Sédar Senghor. Waaye tamit boobu lépp caq nag ñu ngi ko defaroon ci 3 fan gannaaw ba nga xamante ni Senghor waroon na dem ca Kanel ci atum 1967. Waaye tam ki nga xam te moo fi njëkkoon a nekk njiitu réew moom tamit daal di defoon ki nga xam te moo di Samba Sall si ñu doon ko woowee Samba Bayel, ki nga xam te moo di grand maître des bijoutiers du Fouta. Nganoo nag di dëkk bi nga xam te moom moo di dëkk Kalidou Koulibaly, fi mu toll nii mënees na jàpp ni mu ngi tegu ci yoonu yokkute fi mu toll nii lee. Waaye tamit ki nga xam te moo di grande chancelière nag moom nee na li nga xam te moom moo di taarix boobu lépp caq yi tamit nañu ci tey. Bés bi yéeni kaay xëy na def ci ab jàngat bu yaatoo yaatu. L'éveil quotidien nañu nag lu jëm ci wàllum administration sénégalaise, njiitu réew bu yees bi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal li mu bëgg mooy ak jub ak jubal, ñëpp nag daal di ci sàlloom. Looloo tax nag mu daal di leen xaatim ab bataaxal daal di leen koy yónnee. Le Regard yéeni kaay nañu nag fi mu toll nii ki nga xam te moom moo di Olivier Boucal daal dina yëg si nag fi nga xam te ni foofee lañ ko samp ngir nag mu tàmbali doxal ab liggéeyam. Ni ki démb nag passation de service yi bëri na. Le Regard yéeni kaay dikkaat na ci li nga xam te moo di wàllum njàng mi ak njàngale mu kawe mi. Abdourahmane Diouf mi nga xam te moo di jëwriñ ju yees yi moom itamit daal dinañu koy jox li nga xam te moom moo di ay lengem ngir mu tàmbali boobu lépp mbir. Waaye tamit kii di Moustapha Mamba Guirassy yor li jëm ci wàllum njàng meek njàngale mi ci daara yu diggu dóomi, moom itamit jox nañ koy lengem ngir mu daal di tàmbali ab liggéeyam. L'Info Quotidien moom itamit xëy na dikkaat ci li nga xamante ni moo di ab lettre bu njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di bind nag jagleel ko fonctionnaire réew bu Sénégal te sàkku ci ñoom nag ñu jub te di xoolaat ni nga xamante ni noonu la ñuy liggéey, di leen dànkaafu nag, di leen xamal ni day njub ak transparence daan nekkul loo xamante ne ni ak tànneef la war a nekk ci bépp liggéeykat boo xamante ni fonctionnaire de l'État nga, waaye nag obligation la, amul kenn koo xamante ni mën nga jéggee loolu nga xam te moom la ñuy sàkku ci ñoom. Waaye Le Point yéenikaay nañu nag lu jëm ci wàllum installation progressive bu gouvernement bu yees ki nga xamante ni moo fi nekkoon jëriñ joor lu jëm ci wàllum koom di Moustapha Ba nag moom nag daal dina jébbal lenge yi ab naataangoom nag ngir mu tàmbali liggéey bi ci biir réew bu Sénégal. Olivier Boucal di inspecteur bu trésor moom nag ñu mën a xaarandiku ci moom liggéey bi nga xamante ni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dénk na ko mu nekk jëwriñ ji yor lépp lu jëm ci wàllum fonction publique. Réew mi quotidien dikkaat na ci bataaxal bi nga xamante ni njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye xaatim na ko daal di ko jagleel ñi nga xamante ni ñoo di liggéeykatu Sénégal, la nga xamante ni moo di ak càkkutéef ci moom. Jërë ngeen jëf mbokk yi, mu nekkoon li gën fës ci yéenekaay, di leen jox dig daje ëllëg incha Allah. Jërë ngeen jëf.